Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen ñëw fekk ñu nekk ay ndaw yi nga xam ne xidmal Maulana Cheikh Ibrahim rek moo ñu doy. Fii nag mooy barab bi Maulana Cheikh Ibrahim. Fii la dee teertoo buur yeeg waliyu Yàlla yeeg góor Yàlla yeeg taalibe yeeg lépp, bépp gan bu munti am daal si béréb bu sell bi la koy teertoo. Ba tax na ñun ñi nekk fii tey, ñun la tànn si biir ñu mooy tànn ñu nekk fii di organiser comme jaami Yàlla yi ñëw fii nii. Ndax tey bu nekkutoon ñun ñi nga xam ne ñun lañ tànn pour ñu nekk fii si biir kër gi, kon amaan na ñeneen ñi seen dugg fii dafay jafe. Fii comme daal buñ ne néeg Baay daal fii la, ndax comme ni ma la ko njëkkee woon a wax rek, gan bu mun a am rek si biir néeg bi, si biir place bi ñu nekk nii la koy entré. Ngeen toog fii, ngeen waxtaan, ngeen ay waxtaan, bu ngeen paree mu yeewi la nga dem. Néeg bi moom comme man at yi bari na, waaw, ndax Baay si boppam si dégg naa si ne moom nekk na si biir néeg bi 35 years, 35 ans. Kon néeg bi yàgg na, te lu ngeen di gis ni amul dara lu ñu sanse si biir néeg bi.
Maa ngi dëkk Kaffrine, taalibe Cheikh Abdou Barham. Waaw, ci néeg bi laa ñëw ñaan rek, at mu jot ñu ñëw fi rek ñaan suñu soxla, ñaan Yàlla dellusiwaat fee jàmm. Lépp lu ñu siyaare Yàlla nangu ñu. Heure bu fi ñaanee sama soxla day nangu. Lépp lu ma fi ñaan rek Yàlla da koy nangu incha Allah. Loo tax su ma fi ñëwee rek naa fi ñaan, ñaanal sama njaboot, ñaanal sama mbokki jullit taalibe yëpp. Loolu daal moo fi indi.
Néeg Baay, néeg Baay, ziyaare, ñaan sama soxla, ñaan Yàlla bu nangu ko. Waaw, incha Allah. Yokkute ko bu baax kay, yokkute bu bari. Yàlla lépp luñ fi ñaan yal na ko Yàlla nangu. Barke Yonent. Sénégalais yëpp Yàlla jëlee fi mbas mi, ndax moo ñu fi sonal. Yal na ko fi Yàlla jëlee te may ñëpp jàmm ci barke Yonent bi.
Bépp yoon boo gis ñu jublu ko te ndaw yi jublu ko rek, xamal ne yoon boobu luy jëm kanam, ndax mag ñi ku nekk xam ne dañuy dem, te Mawlana Cheikh Ibrahim ndaw yi kese la defar. Kon xam nañ ni lii lu wér la. Xamal nañu daal dañuy ziar di ñaan seen soxla, te xam nañ ni lépp day faj incha Allah.
Waliyu Yàlla, nitu Yàlla, heure boo ko ziyaaree rek yokkute kese la. Ñu ne dañuy sant Yàlla bu ñu Yàlla dumbalee ba ñëw taxaw si bërëb bi di fi siyaare Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, waaye di fi màggalee tamit guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kontaante mbégte daal ak yëg moom kese moo ñu fi taxaw. Waaw, di kontaan bu baax si tam. Waaw, ñu ngi ñaan di ñaan jàmm tamit si Sénégal, di koy ñaanal naan mboolem jullit, mboolem waa àddina, surtout si jamono bu tëradi bi nga xam ne jafe na trop, métti na trop, ñuy wax coronavirus mu nekk di lëmbee àddina bi di dem. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla ba nga xamee ne ñëw nañ fi en tant que ndaw di ñaan, di ñaanal jàmm suñ bopp, di koy ñaanal ndaw Sénégal, waaye di koy ñaanal mboolem ndaw àddina bi, di koy ñaanal mboolem tarixa Tijaan si guddi Yonent bi, waaye di koy ñaanal mboolem jullit si mboolem waa àddina ñi nga xamoon ne bëggoon nañ ñëw ziyaare si te mënuñu ñëw, ñëpp ñuy ñaanale leen Yàlla. Képp ko nga xam ne bëggoon na ñëw te mënoon ñëw, ak bépp jullit fu waaye mënta nekk, ñu ngi koy ñaanaleel Yàlla, di ñaan lépp luñ fi ñaan si guddi Yonent bi, Yàlla na ko Yàlla nangu, tasaare ko si àddina bi, Yàlla xoolee ñu bëti yërmandeem si guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.